Sadiqan la ataatahu innal muhibba liman yuhibba muti'u.
Li may
Nit ku mu bëgg topp ko. Moo tax nag soo bëggee ñu ne diw dafa bëggoon bañ, loolu du dëgg.
Mais bëgg ku la bëggul da ngay sonn.
Wallaay, mooy sens unique bi, mooy sens unique bi mbaay.
Des fois nga bëgg nit te du la bëgg.
Waaw, dama mas naa
Bëgg benn
Nan nga may jàngale nit ku bëgg nit ba mu yàgg mu rey ko?
ma daaneele foofu. Mas naa lire benn citation samay
crime passionnel.
Noo may waxale nit ku bëgg nit ba mu yàgg mu rey ko?
Crime passionnel, crime
Passionnel, ndeysaan, ñëwal.
Waaw, loolu la ko tubaab di tuddee.
passionnel.
Boobu lan la?
Xam nga wolof daa am benn, daa am sama benn mbokk tubaab bu nuur, tubaab bu ñuul,
Crime passionnel.
Crime passion.
Prosper, bu wax ne l'amour est difficile.
Yaa Seyda.
Sophie, mu ne l'amour est difficile
Très même.
quand celui que tu aimes ne t'aime pas.
C'est vrai.
Mais l'esprit de l'amour te guidera quand tu aimes celui qui t'aime.
Luy loolu.
Mooy waral parfois nga gis koo xam ne mosoo koo gis, mosoo koo xam, nga bëgg ko ba mel ni koo xamante fa ko mos a bëgg junni at.
Coup de foudre.
Dafay am.
Ouais.
Ah, coup de foudre boobu nag dafa am lu koy alimenté, loo xam ne moo koy yokk. Mooy lan? Yëgante.
Oustaz, loolu foog nga dund suñu génération pour xam ko. Li ngay walaay ndeysaan, parce que dafa am koo xam ne bokkuñu génération, mi ngi xolu daal fi mu toog,
Ci laa nekk 2.0 bi.
Tey laa jombi.
mi ngi xolu.
Xol baa ngi xol baa ngi lox fi mu ne nii.
Ñun nag génération mbëggeel lañ ndeysaan.
Ay ca jéey.
Xool ko, xool ko, oh là là, oh
Tey laa jombi.
Tey dama trahir mafia
oh.
Non, de toute
ma, dama trahir mafia ma.
Mais c'est normal.
façon, père, xam nga
Tey ànduma ak moom quoi.
Dieu est amour, oustaz, Dieu est amour,
voilà,
Sophie, père xale
égalil.
wax ji ak jëf yi daal, wax ji daal ak jëf yi dafa
sam papa xale bu ndaw la yor.
Ah
war di ndiroo.
Dafa war di nuroo.
waaw,
Te papa ku ko gis temps yi xam ne franchement
mais bien sûr
Dund na.
voilà yégaleel jéey ma
Laa
dafa ñëw tibb ci suñu
sàmm.
Waaw, gis nga madame Diallo,
génération pour dund mbëggeel.
Froid.
je mange à
merci beaucoup.
Moom dafa nuruwaat xale.
ma faim.
Ah, tu manges?
À ma faim.
Gëj ngaa
Suñu génération ko mën.
Waaw.
weex, gëj ngaa froissé, may wax ak yow.
Waa doon may toppatoo
Papa,
Voilà.
te ku mën a togg moo may toggal may lekk barke
génération mbëggeel la, génération mbëggeel
Ah ñaw
borom Tuubaa Mbàkke
la.
lii laa
billaay
Fi nga tibb
Mbëggeel gaa ngi ñëw.
moo dàq togg ci caaro yi gi.
Mais xam nga
ah déet, yow oustaz léegi da
Mbëggeel a ngi ñëw de.
Billahi wallahi wa taala.
madame Diallo,
nga ne sa jabar a fi dàq toog, père nee na
Na ko sañu maa bañ.
Mbëggeel a ngi ñëw.
jabaram a dàq toog.
Sañu maa bañ. Kooku sañu
Déedéet.
Mbëggeel a ngi ñëw.
maa bañ.
Mbëggeel a ngi ñëw.
waxu ku bëgg lay wax.
Déedéet, non, sañu ko.
Yeggaleel yow.
madame Diallo, li ngay xam nga
Dafa am loolu nit ki da koy sañ ak lu mu dul sañ.
Nañu déglu Prosper.
dëgg du neex.
Kooku sañu maa bañ.
Waaw, dëgg du neex.
Xam nga dëgg du neex.
Barke borom Tuubaa Mbàkke billahi.
Waaw.
C'est-à-dire buñ la
Assane Fall Global Textile.
Papa, doo ñu bàyyi ngir Yàlla.
Assane Fall Global Textile.
Ñu ngi koy nuyu.
Dédicace.
Maa ngi lay nuyu.
buñ la bàkkee naqari deret,
Soin bu jeng. Ñoom ñëpp ñu ngi def réaction.
Waaw, buñ la baaxee naqari deret.
Soin bu jeng.
Ah
Soin bu.
buñ la bàkkee naqari deret.
waaw,
Aha.
Pros may ma tuuti nga baal ma, nee na naa liir lii. Jabar jaa ngi koy message ca kaw.
Subhanallah.
Mu ne ma lii xam nga ne ku ko am doo wax dara. Lii la mooy bëggante leen te Yàlla rek tax.
ndeysaan ndeysaan.
Ay oustaz daan subhanallah.
Moom mi non
Bëggeel dafa am solo.
Waaye yaa seeda yow joomi waay.
non, baal ma de, bu ma
Rawatina nag ngeen bëggante. Lii laa gëm.
Oustaz jabar ji envoyé ko message d'amour
amoon mouchoir sax may ko.
Waaw,
muy arabal naan subhanallah.
C'est so suñu génération mën lii, dafa lire message bi ñàkk
Man tiit naa.
Noonu la xale jël téléphone bi la subhanallah.
tooy xeeb. Oustaz, ma may la mouchoir.
Fallou Seck.
Suñu génération rek a
Fallou Seck
Oustaz, joxal ko
mën lii.
bu Cheikh Fall Sow.
mu liir, maa ngi ñëw ci Sophie,
Pompul
Fallou
dina ma wax lu ci nekk.
pompul pompul
Seck
Mi ngi ñàkk, mi ngi ñàkk.
oustaz, suñu génération rek a mën lii yaa sayda.
bu Cheikh Fall Sow.
Seen génération.
Oustaz, may ma liir waay.
Nii la, très bien.
Ndeysaan, dafa liir rek
Oustaz,
Soin bu
ñàkk,
may ma liir, may
jeng.
Mag ñee ñu
ma liir waay.
dafa liir rek ñàkk.
dàqoon say fop.
Maa ngi lay nuyu ak Assane Fall
Envoyé ma ko ma liir.
Eh
Global
Ndeysaan, pompul oustaz,
Sophie, mag ñee ñu dàqoon
Textile.
pompul.
Lii dafa am
say fop.
Jéy, jéy, ñëwal.
solo.
waaw,
Jéy demal.
Am na xale yuy sëy ba tey Adja, xaaral ki
dama wax ne
Am na waa.
pare.
loolu mu wax noonu, loolu laay confirmer. Parce que man loolu laa gëm.
Très bien.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire boo nekkee mag, ñu bàkkee la naqari deret, bàkkee la tàng, bàkkee la bari histoire.
Oui.
Mooy kan?
Ku la sëyal da laa bëgg.
Ak kii sëriñ.
Ku la bëggul du booleeg sa défaut yooyu yëpp di la sëyal, di la ci tegal ba nga mën ko ndamoo ne ñi ngi may toppatoo.
Dëgg la. Wallaahi.
Fall, loo ci xalaat?
Waaw,
Loo xalaat
Wallaay ne.
très bien.
ci loolu Fall?
Prosper, ñaata nga bëgg ma kii la ko yow?
Dëgg moo neex Yàlla.
Très bien, très bien Pros.
Fall, loo ci xalaat li Pros wax léegi?
Dëgg moo
Loo ci xalaat?
Loo
neex Yàlla.
Yaa
xalaat ci li
Yàlla
Soo xamuma
Seyda.
Pros wax?
question
na gudd fan.
Eh, loo xalaat ci li Pros wax yow Fall?
bi, loo ci xalaat Fall, li mu wax léegi?
Dama lay bind say revue de. Loo
Yàlla na gudd fan.
Jéy ma Samba may ñu.
xalaat ci li Pros wax?
Loo xalaat ci
Ma ngay woote
Gros plan, gros plan sur
li Pros wax léegi?
Xadi.
Ah
père, s'il vous plaît.
Ma ne li
Ma
Duñ ko may dara.
jéy ma
ngay woote wal.
Waaw, dara lañ
Samba wax léegi,
Gros plan sur père.
ko may.
loo ci xalaat Fall? Fall, loo ci xalaat?
Papa Fall.
mooy maa ngi muslu
Ci
ci góor goo xam ne dafa ne yàcc neex deret ba lu nu buub teg ko ko.
Après waxuñu
Ya sax.
waxuñu loolu, waxuñu loolu, li mu wax lañ wax.
loolu, ñun ñu ngi wax ci góor gu naqari deret gi.
Waxuñu loolu, góor day neex
Waaw.
Soo comprendre
deret.
Ba naaru laay.
mën na ko bamtuwaat de, am na jot.
Góor day neex deret.
Waaw, dama ne
Ah, gis naa góor goo xam ne de neexu
Waaw
Góor day neex deret, mais bari
deretam, neexu
ah
na ci góor ñoo xamante ne dañuy
deretam,
waaw
neex deret ci mbedd mi, naqari deret ci seen biir kër.
neexu deretam moo ko. Dama ne yaa Seyda,
waaw,
Naam Papa Fall.
gis naa jigéen di dem ci kër nu ñaanal ko ne ko Yàlla boo am góor gu neex deret gu yomba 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 yomb
waxu ko loolu.
Baaxul.
ba doo liggéey.
Dëgg la, baaxul.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Day neex deret.
waaye mën nañoo nangu
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Neex deret moo war ba lu ñu la tege tege.
tamit ne, mën nañoo nangu tamit ne
Waaye gis naa ñu bari ñoo xam ne doon naan góor gi ak a tàngoon. Wallaay su jur lu mel ni dinañu jaaxal.
Non, nekkuñu foofu fi mu
Lay ndeysaan Fall.
non,
ne.
Góor
Waaw bon,
Prosper, yeggaleel.
day neex deret daal.
demuñu foofu.
débat bi newul foofu.
Nekkuñu foofu, ah newuñu foofu.
Góor day neex deret.
Wallaay Fall.
Débat bi xamu tax newul foofu.
Déglu li Pros wax.
Du foofu, du foofu, du foofu.
Xam na, c'est-à-dire li may wax dafa ànd ak background.
Ah
Soo ko amul doo dégg.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu neex deret.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu yambar.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu yaafus. Loolu yëpp c'est bien beau.
waaw,
Dëgg la.
Waaye ku xam sax naqari deret, xam sa tàng bopp,
Waaw.
Seel la.
Toogaale ko.
xam sa bari histoire,
Bëgg na la.
Sëyal la.
dugg ci yow du obligation.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kooku la bëgg.
Oh.
Bëgg laa tax mu dugg ci yow.
Non, vraiment, vraiment.
Dëgg moo neex Yàlla.
Mais dëgg la.
Tax ñu xala ko.
Bëggee la, c'est l'amour.
Oho.
Dëgg moo neex Yàlla, bëgg laa tax mu dugg ci yow ba nga am fierté bu toll ne di ko ndamoo.
Maa la ko wax. Dëgg la.
Foo jëm yow boot ko andi.
Waa kay, très bien, loolu laa bëggoon def précision.
Dama jooy.
Waxtaan waa ngi bëgg am couleur ah.
Loolu laa bëgg a def précision.
Ah waaw,
Waxtaan waa
Ñaareel bi mooy
way waa ngi am daaneel.
ngi bëgg am couleur ah, waa mi nga am daanaka.
dama ne yow
Waaw.
Sophie, ma ne ko foo jëm boot ko andi, loolu c'est l'amour.
oustaz, da nga wax sànq ne,
C'est l'amour ça.
Loo am bokkoog moom.
da nga wax sànq ne
Waaw waaw.
Sofia ma.
li nga jàpp ne moo mujj bu jël sëy mooy
Waaw. Waaw.
xoolal bu baax, il faut nga xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Moom nga wax sànq, am déet?
Bokk na ci, waaw.
Il faut nga xam li nga bëgg.
Bëgg.
Toujours da ngay daanu ci bëgg rek.
Day ñëwaat sax.
Bëgg rek mënul ñàkk.
Il faut nga xam ci li nga bëgg.
Dëgg la.
May wax yaa Seyda ne ko yaa Seyda, il faut que ñu nangu ne jamono bu nekk ak la cay war a xew.
Dëgg la.
Parce que jamono bi ngay wax sànq, yow bi nga doon limi sànq, loolu àddunaa dox tey ba nit defatul 3 mois pour dem aji Màkka. Am na sax léegi aj VIP, li may wax xam nga ci dara. Une semaine la ñuy def Màkka, mujjee dem njëkk a ñëw.
Waaw.
Une semaine ngay def Màkka te du la te wute naag kañ doon wax tey sunu maam yi ngay wax xam ne jóge nañ Sénégal 3 weer doog a yegg Màkka.
Waaw, di dox, waaw.
Dox ba màgg.
Jamono bu nekk ak la ci war a xew, nañ
Dëgg la.
Waaw.
ko nangul xale yi. Jamonoy machine la, jamonoy fóotal la, raxasal la, paaseel la, ainsi de suite.
Nangu mandargay jullit la.
Loolu mooy daf parce que fi may indi mooy souvent damay wax ak sama yenn xarit, parce que yenn yi sax finalement waa dëgg la, yenn am na yoo xam ne sax da ngay dem ba doo xam lu muy nuru.
Benn nee na yow la ànd pour la première fois.
Damay woo diw diw saa waay, alors naka koor gi Dakar? Ma ne koor gi di ah vraiment ñu ngi sant. Mu ne non, yéen waa Dakar ooru leen quoi. Ma ne ko lu tax?
Loolu leen ko wax.
Mu ne ma parce que ñun fi ñu nekk tàngaay ñuy bëgg a rey. Ma ne ko waaw, léegi ñun pour ñu oor dama wër ñëw fekk la fa tàngaay ba nekk pour mën a oor.
Moo ma jaaxal.
Man Yàllaa ma jagleel ma dëkk Dakar mu def 23 degré,
Wax dëgg.
Mi ngi ñaaw.
yow nga dëkk beneen région mu def 45 degré.
Waaw.
Pourquoi yow yaa am koor, man aw ma oor? C'est la même chose que jamonoy démb ak jamonoy tey. Ma wax de exemple bu clair, li Serigne Touba daj pour taxawal yoonu murit, ñi suñu jamonoy tey yii nit daju ko pour nekk ci diina ji.
Ah. Ah.
Dëgg la.
Yombul woon de.
Yóbbu nañ ko fu ne, daj na lu ne, dugal nañ ko ci gaal, yóbbu nañ ko fu ne, def nañ ko. Mu gëm ne moom dafa war a taxawal yoon wi, lam ca daj pour yoon wi taxaw.
Waaw.
Tey ñi ci yoon bi dajuñu loolu. Àdduna moo demee noonu.
Dëgg la.
Mais ma bëgg a wax ne encore une fois, et je reste convaincu, ki dugg sànq, effectivement demal sa kër nijaay.
Waaw.
Waa yabaluñu, mosuloo gis ku ñu yabal kër nijaayam, mosoo gis ku ñu yabal kër bàjjanam, mu dem fekk fa ñeenti jànq ne man diw ma ci gënal.
Kooku fay la siin siin
Waaw waaw.
Ah
bi.
Waaw.
Siin siin bi la.
mosoo ko gis.
Ok.
Dëgg la.
Mosoo gis ku sa nijaay am ñeenti jànq nga dem fa man ne ko man ku gàtt gi moom ku gàtt gi daal bëgg naa moom nga ak yaakaar ne am nga cofeel ci moom, te pourtant ñeent lañ.
Fekk ku ñool ki lañ la tànnaloon. Dëgg la.
Waaw.
Cofeel la ngay dugg, parce que loolu mooy différence.
Dëgg la.
Parce que bu ñu amalgamé ci benn affaire li père sànq, li père doon wax sànq,
Dëgg la.
Waaw.
loolu laa d'accordul.
Muy.
Comme nga ne enquête mooy la bu ngoonee sa jabar day sëy si, loolu laa wax ne bokkul ak demal sa kër bàjjen yaa sëy daa.
Waaw, am na. Gis naa ko. Gis naa ko mu barkeel lool.
Boo fa demee c'est pour bëggaloo la d'abord, mais seulement comme ni mu ko waxee sànq, dañ lay orienté fa ñu ëppee yaakaar.
Waaw. Mu barkeel lool.
Yabal la.
Mais orientation boobu du mariage forcé, du kuñ la tànnal, dañ ne la demal nga xool foofu.
Waaw. Waaw. Ah.
Ka lay xoolloo kay, père dina koy wax, ki la yàppaloo moo la feesloo,
Waaw.
Wala fees.
ki la xoolloo moo la bëggloo.
Dëgg la.
Waaw, ba tey.
Yaa ngi dégg?
Waaw, mais lii ma la wax de am na.
Bokkul nag, bokkul ak ubbil sa bunt mooy naa mooy préparer say waajur, dama lay muur tey nga sëyi.
Waaw waaw. Am na.
Bokkul ak ubbil sa buntu
Am na.
Waaw.
jox naa la tey ngoon sa soxna day ñëw, xamoo yëgoo tinoo, bokkul de. Bokkul ak demal sa kër bàjjen tànni, demal sa kër nijaay tànni, kala tànn loo moo la bëgg loo, mooy mbëggeel gi, mooy cofeel gi.
Dëgg la. Nga xooli. Dëgg la. Cafal ba day ñëw sax.
Dama ne seen Cheikh Say kay li mu
Dëgg la.
Encore une fois,
Ay nit.
def moo gën a doy waar.
Yeggaleel.
Seeti seen Cheikh Say yi ku ne dégg na ko.
Sophie.
Seeti sëñ Modou Aminta yi ku ne dégg na ko. Seeti sëñ Abdoulaye bi ku ne dégg na ko. Te amul kenn kun ci ne demal Poroxaan nga labati.
Déedéet.
yow
Gis nga Sophie.
Loolu kay fu ma taxaw fu dëgër la.
Xam
ay exception nga may wax, ay
Dama ne fu dëgër laa taxaw.
nga
Te day
exception,
problème yi, ñu nit fu dëgër la ñu taxaw
barkeel. Ah waaw,
ay
ci
d'accord.
exception nga may wax.
Fu leer lañ ko
ne fu leer la ñu teg ne mbëggeel ca cëslaayu sëy la.
Waaye li ma wax am na. Waaw, li ma wax am na.
Xam nga lu tax? Mën nañ fi joxe exemple yu dul jeex.
Li ma wax de am na. Kenn mënu koo dindi.
Xadi, parce que ay nit bëggante nañ sax te sëyuñu.
Dëgg la.
Maanaam sëy buñ fa duggee mën nañu ngiiroo. Xam nga lu tax?
Wallaahi.
Parce que jiitu na ku ne sa soxnaak sa borom kër ak lu ne jiitu na sa juddu.
Ak jikko yi ngeen di fekkante.
Bu dul dara sax gisoo ñaari nit yu bëggante ba àllum neen mais alxayru jibul seen biir. Wala ñaari nit yu bëggante àllum neen alxayru jib seen biir.
Yaa Seyda, sëy bu ñu jël mu am kilifa, am
Waaw.
Non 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 père.
wéeruwaay ak kenn.
Waaw.
Ndax Sëy boo gis ci këru àdduna sëfub mbaam la.
Waaye bëri.
Dëgg la, wallaahi yaa ngi wax lu rëy, Papa.
Waaw, mais
Sëfub mbaam la.
Dëgg la.
Faaw mag ñaay topp ca ginnaaw di jooyanti.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu jeng ba bëgg a daanu nga ñëw daal di jag.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ay sëy yoo xam ne yëngu-yëngu bari ca, maanaam daa amul wéeruwaay.
Waaw, mais dara.
Bu waxee loolu
Kese.
Loolu rek la.
Sophie,
Ak kay dëgg.
Te boo amul wéeruwaay dangay neex a bëma.
ma dugal ko ci ñaari way dencante yoo xam ne ñaanu ma ko Yàlla, seen waajur dafa génn àdduna.
Waa sëfub mbaam la.
Waaw.
Non, xam nga cëslaayu sëy,
Waa boor bi du ngeen gestu.
Non.
Waaw.
Dama ne
cëslaayu sëy.
Mais
sëfub mbaam la.
Xam ngeen a ñaari nit sëy nañ te waajur newu fi, maanaam génn àdduna Yàlla
Sophie, père
Barke borom Tuubaa,
déggul sax fi muy waxee.
Yàlla Yàlla.
sëfub mbaam la.
Père déggul sëyif mbaam la foog ma ngi jonante.
Waaw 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 waaw.
Kon bu sëy yi tëwee baax, yéen a joyanteetul yéen.
Mais am na xale
Waaw, mais problème bi du
Déedéet
yuy sëy te ay
joyanti sax.
déedéet.
mag taxawuñu sax.
Yéen a joyanteetul.
Am na ay xale yoo xamante
Problème bi pros du
Yéen a
ne ñuy sëy kat
joyanti,
joyanteetul yéen.
mag newu fa.
du joyanti.
Lan mooy seen part de responsabilité?
Ñuy sëy sëy bu rafet bu normal.
Ah waaw.
Ko yéen joyanteetul leen.
Sophie, Sophie,
Ma ne
Waaw.
du joyanti.
am na ay xale yoo xam ne ñu ngi cib sëy di reyante, rey laa wax, bakkan tëdd.
Non, dama ne
Waaw, mais xaaral ma
Maga fa sori,
Sophie laa tontu, dama ne ko am na ay
daal.
maga fa sori,
xale yuy sëy
Waaw,
mag moo fa sori.
mais mag newu fa, ñu xam seen warugar
Waaw.
xam
doxale ko na mu waree.
Ah, lu mu yàgg-yàgg reyante dina am, reyanteeg dina mas a am.
nga lu tax mbaay man maa waaw, xam nga lu tax
Ñëwal.
Waaw waaw.
personne a
Léeg-léeg ab sëy am boo xam ne bakkan day tëdd, ñu ne xanaa mag dafay newutoon.
doo jël Sophie Gueye, damay joxe exemple.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Non, xam nga chaque personne a son histoire.
Barke borom Tuubaa am na
Doo jël Sophie Gueye
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
sëy boo xam ne ñu ngi sëy di ay gune
mariage am nga xam ne par exemple
Sëy ba ñuy wax
defante
waajur newu fi.
Waaw papa, d'accord nañu.
loo xam ne doon naan mag moom moo fa nekkul.
D'accord, nañu déglu, nañu déglu Amina.
Waa léegi ñi fi sëy te mag nekkuñu fi, waxuma ne dañoo dëddu mag de, mooy ne mag nekkutu fi, mag dundatul te ñi ngi sëy, seen sëy ngi avancé.
Waaw, maga fa amul. Waaw,
Chaque personne a son histoire.
mais li ma la waxit am na, li ma la waxit am na.
Xam lu ñu war a def? Jël base. Kenn mënu fi dàq mbëggeel, parce que mbëggeel mooy base lépp. Dama ne gis nañ ñaari nit yu bëggante mbaay te sëyuñu.
dëgg la, lu leer nga wax.
Nga gis ñaari nit yu bëggante lool sëy. Li ñuy woowe incompatibilité d'humeur, tubaab di ko wax, mooy ñu dem ba seeni jikko, ci jikko boobu ñuy wax ñu tànn de, maanaam jikko mënuñoo def te ñu ngi nobante àllum neen.
Ah, tubaab
Mais on a le droit de dire que amour mooy base. Xam nga lu tax? Parce que danañ muñalante, te sëy bu amul muñalante dara nekku fa. Les gens ne sont pas des extraterrestres. Waa génération bi ñi ngi meññ ci génération bi ñu doon wax génération tànnal la. Ñoom ñoo dem bay tànnal seen bopp. Xam nga génération tànnal li nga wax sax, li nga répondre Prospère, c'est tellement parce que tey dama ko sax gis nga boo demee divorce sax, Yàlla xam na ne amoon na démb joodo. Mais pros, man bu may sëy ak sama cousin, bu ñu ca kër ga laay toog, c'est mon cousin. Il faut ñu contextualiser sëyu démb yi. Divorce amoon na, mais yaa nga sëy ca biir kër, sa biir famille, foo jëm? Internet amu ci wàll, rajo amu ci wàll, télé amu ci wàll. Démb statistique amul woon. Ah, donc on peut pas s'orienter di jël démb di booleeg tey di wax, parce que tey lépp la ne fang. Sophie day sëy midi, midi deux mu divorcé, divorcé na. Xaw ma nag comprendre nga fi may wax.
Bu baax.
Bu baax.
Donc nañu bàyyi di comparer certaines choses, parce que man bu may sëy ak sama mbokk, surtout concession démb yi, duñu ma dàq, parce que maa ngi sëy ci sama biir kër.
Ak ma la comprendre.
Beneen point bi ma am solo mooy li tax tànn koo bëgg sax am solo. Mbaay, maa ngi xalaat wujje ba.
Ak a neex.
Xam nga lu tax ma xalaat wujje ba? May nañ ma oustaz Birima, ma koy sëyal te Yàlla tax, mu téye ma te Yàlla tax.
Biraama Birima, waaw, Birima
Birama, baal ma wax, Birama
Téye bi
Birima beneen la.
mu téye ma te Yàlla tax, ma koy sëyal te Yàlla tax, wala te parent wa tax, wala te sëriñ a tax.
mu téye la.
Mais moom jullit la, day am ba ñeenti soxna. Xam nga kañ laay xam ne mbëggee la am solo? Bu demee moom tànnal boppam ba indi ñaareel, ci laay xam ne dëgg dëgg mbëggee. Dinaa continuer muñ di sëy de, bu may yor de, mais dinaa am envie nekk place su keneen ki, ndax na mu koy téye, ça sera aussi très différent, ndax da koy téye téye cofeel.
Merci.
Bu ñu fàtte ne ci pays polygame te yooyu yëpp day feeña. Di nga gis jigéen bu sëy ba bëgg dee, jur fa njaboot ju barkeel, wante sirru bi du ko am, ndax bu doon sago jigéen bu ne ki ngay sëyal bëgg la lool, ba boo ko xoolee sa xol dina, c'est un beau sentiment.
Merci.
Buñ ko néewal, l'amour fait partie des plus beaux sentiments. Ku ko yëgul nag yaa xam, ku ko
Dégg naa dëgg.
Mais Sophie, pour dëggal li ngay wax, gis nga, pour dëggal li ngay wax, gis nga kilifa yi paa yi wax te yi père di wax nii, xam nga mooy ñan?
xamul nag xamoo. Mais
Mooy ki borom 4x4 gaare.
waaw,
Sa yaay ne la kii de bari na teraanga, wala sa papa ne la kii am nañ ci moom yaakaar. Nga ne non, man borom mobilette bi laa bëgg ndax moom laa sentir.
dëgg la jee.
Waaw, borom engin bi.
Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba ñu may la ko. Gis nga buñ la koy may di la nga muur ngay dem, dañ lay yéene yow ay problème, parce que pour yow da nga lay iñaane,
Waaw,
Da leen yéene nga tas.
waa léegi
Waaw.
dañ lay yéene nga tas.
Waaw.
pro
Maanaam mooy li ma ko wax sànq ne ko
Naan mu ngi dem, mu ngi ñëw.
merci.
mag ñi, waaw, mag ñi joyanteetuñu.
Waaw,
Ndax ki nga yow da jàpp nañ ne borom 4x4 bii sa yaay sa dala koy wax.
Teraanga ci la ne.
Man li nga lii nii gont man sëyal naa la, waaye xaw ma lan gontuloo ma xaw ma.
Xëyal naa la.
Parce que jàpp nañ ne ki yor 4x4 gaare ko yor waru garu 5 millions.
doo nit tànnoo ko, nga tànn ci
Tànnoo ko, nga tànn borom mobilette bi nga xam ne nii moom 100 000 francs lañ la ko mayee.
waaw,
Dañ lay yéene tas ñoom mag ñi, parce que pour ñoom dañ lay iñaane.
Waaye am na ci borom mobilette yoo xamante ne tey jii boo leen tànnee ba pare Ñu toroxal la mbaa ñu war la mbaa ñu
léegi nag ba
Waaw,
wan la ginnaaw.
Dëgg la, exceptionnellement.
non, loolu yëpp am na.
Loolu exception la.
Mais dama bëgg a wax ne ki nga xam ne moom nga bëgg. Mais sama jigéen, est-ce que mën nga ma seedeel te nga dëkk?
Waaw.
Te nga laa dëkk.
Waaw.
Muy ab dëkk bu lébu.
Waaw.
Ñu juddoo fa, màggee fa, tout le monde ku ne xam na ku ne.
Waaw.
Nit gaare na oto wala gaare sax jet privé. Nga ne borom mobilette laa bëgg.
Dëgg la.
Ñu yëkkati ko may la ko. Parce que moom nga bëgg.
Dëgg la.
Nga koy muñal ñàkkam. Di ko muñal taaba taabaam. Di ko muñal gàttaayam. Di ko muñal boppam bu rëy. Di ko muñal benn jiinam. Ba Yàlla def ngeen ubbi seen kër dugg toog.
Doguma la, mbëggeel day def
Non, loolu du fi
Du
mobilette oto.
jeex.
jeex.
Loolu du fi jeex.
Pros, mbëggeel day def
Du jeex.
Mais des fois tamit nga digaale ko koo xam
mobilette oto.
Parce que bëggante la ñu wax.
ne.
Assumer de.
Te mbëggeel day def
C'est
May ma ñëw.
mobilette oto.
important.
Il faut assumer,
Parce que xam
Ko muñal ba mu am oto.
il faut assumer ses choix.
nga ma insisté loolu.
Waaw.
Ay ca joodo, temps bi li ci des bëriwul.
Man su ma ñëwee bëgg Sophie Gueye.
Waaw.
Bu su ma ñëwee bëgg Sophie Gueye ak samay millions, mooy exemple bi père doon joxe.
Waaw.
Sophie bëgguma. Xanaa xamoon na ñaareel. Heure boo déggee xaalis ci diggante ñaari góor ak jigéen rek, xamal ne mbëggeel baa des, ñu la jëndee alal.
D'accord na.
Lu leer laa lay wax.
Alal du sëy. Alal du sëy.
Heure boo ca déggee alal juru tax nag ma xaaral ma ñëw, ma tuuti rek.
Jënd. Xam nga lan mooy sëy? Waa, ñëwal, ñëwal.
Heure boo ci déggee alal, comme noonu muy wax 10 millions par ci, 11 millions par là, jàppal ne am ñoom ñaar am na ku ci bëggul moromam, mu di ko corrompre par xaalis.
Te doo ko muñal, doo ko muñal. Maa la ko wax. Doo ko muñal sax nag.
Bu xaalis ba jeexee day dem.
Cheikh Cissé nee na ndaw sa bëggoon na ko de.
Te doo ko muñal.
Cheikh
Waaye nag
Parce que xaalis nga ko doon corrompre yow.
Cissé ko wax.
Maa la dollil ne doo ko muñal.
waaw, ma ne
Quand même.
Cheikh Cissé moo ko
Doo ko muñal.
dafa
wax.
Waaw.
Cheikh Cissé moo ne ndaw sa bëggoon na ko.
am ñoo xam ne mën nga ne bëgg nga leen
Moom dafa yaakaar ne bëggoon nañ ko.
Cheikh Cissé moo ne ndaw sa bëgg na ko.
ñu am dara.
Dafa yaakaaroon ne bëgg nañ
Père
Ah, bàyyi leen Cheikh.
ko.
Waaw, 10 million ak ñaar la ko ndaw si lekkal.
Dafa yaakaaroon ne bëgg na ko.
26 fan la sëy bi am. Cheikh Cissé ma laaj ko ne ko ndax bëggoon nañ la, mu ne bëggoon nañ ko.
Dafa yaakaaroon ne bëgg na ko.
Wax.
Sophie Gueye,
Waaw, loolu
Loo ma bëgg
Sophia,
la wax de Cheikh
Bu ko
waaw.
Cissé.
di nga bëgg nit li Prosper wax laay dëggal.
bëggoon doo ci dégg million. Bu ci bëggoon doo ko dégg
Waaw,
Na Cheikh Cissé
million.
Di nga bëgg nit,
ñëwaat.
nañu déglu yaa boy laataa may ñëwaat ci yaa Seyda ak Oustaz, parce que temps bi li ci des bëriwul, peut-être une quinzaine de minutes ñu dem.
Cheikh Cissé ñëwal. Dama laa namm lool Cheikh Cissé.
di nga bëgg nit ne moom rek nga bëgg.
Mais ana Cheikh Cissé, mu nga Gàmbi wala newul ci réew mi?
Amul njëgu café. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu teg boroom 4x4 comme ni ko Prosper waxee. Teg boroom ki nga xamante ne amul njëgu café. Waaye Yàlla na fekk mu am ngor pour téye la. Xalaat li say parents doon wax. Mu dund ak yow dund bu stable. La mu am mu bokk ak yow. Des fois nga ne borom engin laa bëgg, borom engin ba toroxal la ba nga ne tot.
Waaw, loolu exception la, exception la sama jigéen.
Keroog dama seetaan
Loolu exception la de.
nu mu tuddati? Alima ak Kinela, maa ngi koy nuyu.
Mu mën laa yor baax na ci de.
Babor mi.
Mbabor mi. Chéri Cheikh naa ziar naa la. Ñuy wax ba mu yàgg ki ne di nettali temps bi nga xamante ne dafa ñëw kër coon fekk fa jaaga. Yaayu muumi da di tey. Nee na mu ne ko man sama jëkkër kenn du ko toggal ku dul man. Mais kooku doomam day roy ci moom bu ëllëgee na mu doon def ca coon. Noonu la muumi sekk di def. Ndax danaan sama yaay kat téye woon na sam papa. Mais sam papa aussi téye woon na sama yaay. Jàngatee ci loolu. Yaa ngi may dégg bu baax. Mais tey man gis naa ci ay xale yoo xamante ne ku ci mel ni Salambaay wala ku ci mel ni Ami Collé Ndiour, mais dañ ay xale lañu. Mais wallaahi boo leen fekkee seen kër ñuy sëy da nga naan mag ñu njëkk ña lañu woon.
Dañoo bëgg ki ñuy sëyal.
Waaw, bëgg la.
Wala ku mel ni Zeydaani Mbóoj. Zeydaani Mbóoj Mbóoj a
Merci.
Dañ koo bëgg.
pare.
Yaa ngi dëggal samay wax.
Merci, mais dañoo bëgg ki ñuy sëyal.
Bëgg la, bëgg la, bëgg la mbaay.
Xool ko Joor Mbay ak Assane ñi ngi dañoo
Dañoo
Bëgg la.
bëggante.
bëgg ki ñuy sëyal moo tax.
Mais exemple bi nga joxe mbaay di wax ni ku góor ki dafa war.
Waaw. Mais buñ ne
Kii li tax mu ne la c'est rare, c'est parce que gis nañ ci boo xam ne mobilette boobu, mobilette bi dafa mujj doon oto.
waaw.
Ndax dañoo mottalante ngir cofeel, mottalante
Waaw.
Lii la yaa ko fi
Dimbalante, waaw.
ba waaw.
xaaroon.
Dëbbalante mooy tax mbokk ab
Mais
Lii la yaa ko fi xaar.
dog mook.
merci, merci.
Quand même.
Sànq xam dama ne liñ ne sëy yooyu amatul, wallaahi am na fi. Te ci télé laa toog di wax. Barke Seydina Muhammad, am na ñoo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sëy sëy yu njëkk ya ba tey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaxte nag ci seen ndey lañ ko donne. Wax nga ko léegi, da nga ne lu waay donn mu dëgër. Te doom ja ndey ja. Léeg-léeg sax mu bañ a doon doom ja ndey ja, mais ñu olof moo waxe noonu. Wallaahi am na ñoo xamante ne seeni ndey sëykat lañu, ñu topp ca seen ndey sëy yañ doon sëy, ñu sëyam sax nu ko gën a neex. Lu leer laa leen wax.
Ku sëy ak mag mu tàng bopp da nga koo bëgg.
Mais waxuma la mag mu tàng bopp, mais gis nga ki nga xamante ne amul dara sax, melul, maanaam li naan melul neen wala takkul leen. Am na ñoo xamante ne tey jii ñi ngi bëggante te kenn ka ca des amul dara, takkul dara, ñu
Dëgg la.
Dëgg la.
koy sëyal te Yàlla tax.
Dëgg la.
Wallaahi imaginel tey li nga def léegi.
Baax na li nga wax nii, baax na.
Yaa ngi wax léegi, yaa ngi ma wan léegi. Tey yaa ngi toog ñu envoyé la message.
Waaw.
Mbaa xam nga ne day dundal xol.
Waaw,
Moom dafa ñaqoon, baal ma, ay waay oustaz baal ma.
Sofia,
daf maa kii, daf ma kii, waaw.
Oh, baal ma oustaz bi, oh.
Sofia,
Daf ma kii, waaw.
Daf ci ñaqoon sax mbaay.
yaa ngi may dégg? Dañ ko envoyé léegi message mu ñàkk tooy xep comme ni ko Sophie Gueye waxee.
Waaw, naan subhanallah, daa
Wallaay.
Mais dafa ñëwaat.
kontaan ba jaawale affaire yi.
Li nga wax léegi ci yaa Seyda, da nga ne ko ku la gis xam ne Dañ la waajal.
Ndeysaan.
Am na loo bàyyi ca kër Lu koy alimenté.
Am na loo bàyyi ca kër ga. Xam nga nu mu ko def?
Mu leeral plateau bi.
Xam nga lan la ko def?
Ci saa si daa reetaan ndeysaan.
Xam nga nu mu ko def?
Ci saa si def ne.
Boo def teg naa la ci loxo yu wóor. Foo jublu yàlla na fa yiwu Yàlla jublu.
Waaw, mais respect.
Te wóor na ma ne avant loolu accolade na ko soog a ñëw.
Mais respect.
Dafa am loo xamante ne dañ koy dund.
Defal nii mooy respect.
Yaa Seyda.
Moo tax moo ko tee.
Dafa am loo xam nit da koy dund pour mën a nekk.
Man ñuy maaj loo ci plateau bi.
Mon colonel.
Moo ma teree moo ma teree dof ah.
Kañ waa jeex na.
Moo la
Moo ma teree dof.
Waa jeex.